Maa ngi gërëm président Macky Sall, maa ngi koy gërëm ni mu toppatoo, ni mu ñu toppatoowee Pape Bouba ba mu ñëw Ndakaaru, jël corps bi France indi ko Ndakaaru ba pare takkal ko médaille. Waaw, à titre posthume, titre posthume nag ma ngoog rek. Mais Pape Bouba, man mën naa wax ci moom lu bare parce que man nijaayam laa. Man am naa 12 at, feebar Tëngéej, nekk Lazare, yaayam nekk ak man ci hôpital bi pendant 3 ans ba ma am 15 ans ma soog a tane, mu génn ànd ak man. Boobu xale yi yëpp kenn juddoogul. Pape Bouba nag, Pape Bouba daal, Pape Bouba ma ngoog rek. Pape Bouba booy la boo xam ni daanul, du xuloo, du xeex, du paccoo, dafa timide, ruus nit ñi. Man jarbaatam maa ko doon bëriloo, man nijaayam maa ko doon bëriloo, di ko def loo lu ne lu ne. Bi muy ñëw Jaraaf, dama yoroon benn mayo boo xam ne Sénégal moom ñëpp mayo boobu dañ ma ko doon ñaan, ma bañ. Dafa fekk si kuuru Jaraaf, ma sol mayo bi, mu dindi mayo bi, dindi ko. Ma wax ko, mu ne ko ma, mu ne ma maa ko tey, maa ko moom. Ñu abal ma foofu t-shirt. Pape Bouba ma koy topp, di ko suivre, di ko suivre ak Mbay Mbeng. Waaw, mujj gi kenn du ko wax dara ci tribune boo waxee mu histoire ak yow, xuloo xuloo, parce que sama jarbaat la woon, parce que yaayam ci ñi ma gën a bëgg ci monde bi ci la yaayam bokkoon. Fat si la papaam di Mbaarik Diop. Boobu man xale bu ndaw laa, nekk ci kër gi Tëngéej, parce que man je suis natif de Rufisque. Pape Bouba sama jarbaat la, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xale bu baax la woon, bu yiw, bu discret, bu discret. Mayam daf ma bu fubalee ba pare damay ñëw mayo, jël mayom par force. Day am ne ko mayo bi maa ko moom par force, sol ko. Pape Bouba daal sama jarbaat la, te bi muy dund woon na ma ni nijaayam laa. Waaw.
Ñu gis ne bokk na ci li nga xamante ni mooy taarixu réewu Sénégal, ndax gis nañ ni fi François Bocandé dëddoo, tey kii di Pape Bouba Diop defal nañ ko lu mel ni jàmbaar dëddu, ñu tuddee ko li nga xamante ni moom mooy stade international bu nekk fekk Diamniadio. Ana tey ban gis-gis nga am ci mbir moom?
Ak loolu dama ko rafetlu trop ci président de la République, parce que vraiment sagal na ko quoi, sagal nañu ñun sportif yi, sagal nañu ñun sportif yi. Jël nit, jël sportif tuddee ko dara, sagal nañu, parce que yu ci bare ay politiciens lañ koy tuddee. Ah, mais bii ñun sportif yi ñun la sagal, defal ñu ko. Maanaam président daal ñu ngi koy gërëmaat vraiment. Macky, man sa grand frère, maa ngi lay gërëmaat bu baax a baax a baax. Waaw, mais Pape Bouba daal mën nañu wax moom, mën nañu wax affaire Pape Bouba fii ba suba. Pape Bouba dafa timidoon, yaru. Dama ko daan wax ne ko yow li ngay kii ne yaa gën a dangereux fii, janaxu dàmm nga, da ngay matt di ëf. Daan ma tonton bàyyi ma yow moo xaritam Henri Camara ñooy bokk nekk toujours. Waaw, Pape Bouba daal, Pape Bouba la woon daal. Man daal et nijaayam laa woon, j'en suis très fier. Mais nag néegu ma ba mu dee may tiitaru di wane ni man nijaayam laa, parce que am na yu bare yoo xam ni jarul wax sax quoi. Waaw.
Yéen internationaux yi, ana ban message ngeen di lancé kii di ministre des sports ak ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi?
Mais Macky, ñu ngi lancé benn message. Macky président, on a beaucoup fait pour ce pays, ce pays ne nous a rien rendu. Ñi fi jaar ñëpp kenn defuñu dara. Yow yaa ko commencé di ko defar, continuer ko, continuer ko Macky. Ñun anciens footballeurs yi, ancienne gloire fii, pendant que les gens allaient à l'école, on bourlinguait à travers les avions pour défendre notre nation. En contrepartie, qu'est-ce que cette nation nous a donné? Te ci yow lañ ko yaakaar pour nga jox ñu, pour nga dimbali ñu. Ci yow rek lañ ko yaakaar, Macky, pour nga dimbali ñu. Loolu laa koy lancé, message boobu laa koy lancé. Merci.